Ma ñëw si Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté. Xam naa bu ma waxatee fii tamit ngeen merati. Dëgg rek te Yàlla tax. Gis nañu démb ak tey ñu won ñu si internet bi ne Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté ubbi na Sweet Beauté Ngor. Mais ban Sénégal la nu nekk? Ku ndobin rey sa maam, loo gis lu ñuul da nga war a daw. Sweet Beauté moo andi woon Sénégal événement ba ay ndaw dee. Sweet Beauté moo taxoon ay commerce yàqu Sénégal. Sweet Beauté moo taxoon jàmm amatul Sénégal. Sweet Beauté, kan moo ko war a jox licence pour mu ubbi? Ndeye Khady Ndiaye di woote taalibe Baye Niass la. Sweet Beauté mooy mu jël ay xale di dàmp ay góor Yàlla. Ana jullit ak jël ubbi benn bërëb boo xam ne dañuy toog di dàmp ay góor Yàlla? Kooku bu taxawee si TikTok bi naan day muuru, naan taalibe Baye Niass la, taalibe Baye Niass du ubbi loolu. Taalibe Baye Niass du ubbi loolu. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye en personne, ba mu ko ubbiwee Sweet Beauté bu njëkk ba, lan la fa nekkoon? Ñoom Adji Sarr la recruter ak yeneen xale yu jigéen. Xale yu jigéen yooyu lan la ñuy def? Mooy nit ñëw tëdd, ñu lay bësal sa yaram, di la diwal ay diw, boo amee envie daanu, ñu bësal la ba nga daanu. Loolu mooy Sweet Beauté. Loolu mooy Sweet Beauté. Donc loolu bu àndee événement Sénégal ba ay ndaw dee, ba ay nit dee, ba ay commerce yàqu, Sénégal pëccoxoo, ñu dem ba passé événement yooyu, yaakaar naa ni kii di joxe autorisation de ubbi Sweet Beauté waruloon joxe waat autorisation Ndeye Khady Ndiaye, parce que justice moo ko condamné woon. Kañ la justice bi changé Sénégal ba ñu joxaat ko ne ko yéegi mën nga ubbi Sweet Beauté? Wala y a des non-dits bokk nañ ñu ko wax, y a des non-dits, nañu wante dëgg rek. Ñii di mer, awma seen jot, man je bloque rek, parce que yéen da ngeen di mer. Man awma problème de, man damay bloqué rek. Saagaw ma fi, tudduma fi Ousmane Sonko, xasuma fi. Sweet Beauté laa wax. Bu dee nag bu ñu waxee Sweet Beauté seen xel dem ci Ousmane Sonko, loolu nag seen problème nag. Sincèrement parler, sama gars yi, je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup, mais man j'ai pas parlé de
2217738.
Waaw, kii di woote ni, may ma tuuti. Oh, man ngeen woote trop waay. Ah, ba ngeen woote trop waay. Dama ni man j'ai pas parlé de Ousmane Sonko, j'ai parlé de Sweet Beauté bi nga xamante ni gis ngeen ko ci TikTok bi, ay journaliste dem ñu ne ubbi nañu Sweet Beauté bu bees Ngor. Sweet Beauté jaayul greffage, Sweet Beauté jaayul gejje. Sweet Beauté mooy lan? Mooy béréb boo xamante ni góor Yàlla mën na jóge këram ñëw ba foofu tàlleeku, ay xale yu jigéen ñëw di laal cusi, di ko massage, te góor góor la, nit nit la. Ku tëdd ñu lay maase, ñëw ba laal sa yii, sa yaram mën na yëngu. Li war a yëkkati sa awra ba mu ne kabang taxaw, ñu ne la ah, affaire bi taxaw na de, da nga bëgg dem ardo wala da nga bëgg wàcc? Mais da nga koy ne bëgg naa dem ardo. Bu doon da nga fay 25 000, dañu ne pour dem ardo bi da ngay fay beneen 30 000, muy cinquante et quelques mille. Nanu bàyyi andiwaat deuxième 2021, 2022, ngir Yàlla ak yonent bi, sonn nanu. Ndeye Khady Ndiaye, nekkal nit. Réew mi nga taaloon, jàppale ñu, fay nanu réew mi. Ambulance bi, sapeur yi rosé nanu ndoxu dex ak ndoxu géej ak sam-sam beeg lépp la ñu sotti pour jàmm am Sénégal. Léegi la paix est arrivée, yaa ngi ubbiwaat beneen Sweet Beauté. Fii ak un an encore, benn kilifa daal di dugg foofu, ñu andiwaat ñu Sweet Ngor. Dañoo sonn, jàppale ñu. Dañoo jëmaat élection 2029. Damay bañ ñu jëlaat beneen candidat, ñu ne ko da nga am problème justice parce que da ngaa dem Sweet Ngor. E waay bi sabali la. Ndeye Khady Ndiaye, jaayal greffage, jaayal gejje, jaayal xeesal, jaayal ndox bu sedd, jaayal Tamba Dieng, dimbali ñu, dañoo sonn si Sweet yi. E waay, ngir Yàlla ak yonent bi, doomu jullit du ubbi Sweet. Te yow nga ne taalibe Baay Ñas nga, rus si Baay Ñas, rus si Baay Ñas. Xaalis Sweet baaxut, lewut. Xaalis Sweet lewut, dañuy bañ saison 2. E waay, lii fuñ koy waxee waay.
E waay Ndeye Khady Ndiaye, sa bokkuma la. Ñaata ndaw ñoo fi dee ndax Sweet? Ñaata policier ak militaire ñoo fi am blessure ndax Sweet? Ñaata oto lañ fi taal ndax Sweet? Ñaata station ñoo fi tàq ndax Sweet? Yow boo déggatoon waxu Sweet rek da nga waroon daw Sweet. Ngay jaay dëgër fi dina da ngay ubbi Sweet ca lebu ya. Waa lebu yi yéen a amul kii rek tamit da ngeen waroon génn ne Sweet bi na dem ci àllaaxira. Sweet total Sacré Cœur, xaw ma fu Sweet nekkoon sax. Sweet 1 fu mu nekkoon? Sweet 1 fan la nekkoon? Fan la Sweet 1 nekkoon? Sweet 1 de moo taaloon Sacré Cœur ak lu ko wër. Laalaale si cité kër góor gi. Ngir Yàlla ak yonent bi dimbali ñu bu laal Ngor ak Almadi ak Yoof, foofu rek la ñu desee si lu rafet ci Dakar. Ah, kii nee na frère, ñaata salle de massage ñoo am Sénégal? Waaye ndox salle de massage yooyu yëkkati wuñ woon fitna. Yooyu xëy na salle de massage la yoo xam ne ñu ngi en règle, da ngay dem ñu massé la nicement nga ñibbi bëccëg. Mais bu Ndeye Khady Ndiaye bi day rax ay jacuzzi, te loolu erreur la, ay sangu, c'est ça. Bu dee nag da ngeen si gis seen bopp, man tudduma ba léegi de, yéenay gis seen bopp ci lu may wax, yéenay gis seen bopp ci li may wax. Tudduma turu kenn. Ndeye Khady Ndiaye nag am naa droit tudd. Bu dee li ma wax nag da ngeen si gis seen bopp, samp leen live si kanam, saaga leen, wax leen lu leen neex. Man sama tab ñii di ma seetaan muy gendarme yi ak police yi dinañ ne vraiment Kaliphone, tu as raison, tu as raison de. Sweet, lépp lu jëmati woon si Sweet, même booy ubbi rek boulangerie mu am moo Sweet, dañ ko waroon aaye. Booy ubbi fast food mu am moo Sweet, dañ ko waroon aaye, parce que Sweet dafa def musiba. Sweet moo def musiba si biir Sénégal. Ay ndaw dee si, ay station laq si, ay Auchan laqu si. Ndeye Khady Ndiaye lu mu la def? Wallaay defuma dara. Pro Sonko ani nga pro Sonko rek. Ndeye Khady Ndiaye lu mu la def? Billaay defuma dara. Mais dafa am lu mu defoon fii, fii la ma fekk. Parce que dañoo ne kan moo moomoon Sweet Beauté, ñu ne Ndeye Khady Ndiaye ko moom. Lan mooy Sweet Beauté? Mooy béréb boo xam ne da ngay ñëw di dàmpalu. Loolu daf fi andi woon erreur. Waa lu rey ndobin xaw ma lan, lu ñuul bu reyee sa maam. Waaw, boo gisatee, xaw ma nu ko Olof Njaay waxee, am na Olof Njaay nu mu ko waxee, ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw. Sweet daf ñu reyoon. Ñu dégg ne Sweet mu ngi amaat Ngor, dañoo ti dëgg, yéen ak man ñoo far. Mais ànd leen ak man ci lii, ne leen Kali a raison, parce que ces espèces de Sweet là, c'est ça qui avait amené problème international ci biir Sénégal, ba adduna bi yëpp di waxtaane Sénégal, inoubliable. Mais Sweet boobu waratul am Sénégal, wala keneen bu koy am sax na ko Kumba Njaay ubbi wala Ummu Fay, mais warul nekk Ndeye Khady Ndiaye, warul nekk Ndeye Khady Ndiaye. Parce que dañoo toog ñun ñëpp ñu dégg état bu Sénégal, tribunal, ñu ne Ndeye Khady Ndiaye yoroo autorisation de ubbi de Sweet. Juge yee ko wax de, du sama wax. Gendarmerie moo def enquête, parce que booy ubbi Sweet da nga war a am ay autorisation jóge si kilifa yi. Ba léegi Ndeye Khady Ndiaye génnewul autorisation de Sweet. Kon mu ngi doon def li ñu tuddee clandestin. Waa si diggante bi lan moo xew ba ñu jox autorisation? Te état moo ko daanoon ne ko da nga def ay nit dugg foofu di lëkkaloo. Waaw, ngir Yàlla ak yonent bi nag, xeexunu, xuloowunu, dañuy waxtaan rek. Live leen ci lii, ah, live leen ci lii. Ah, on a dit que cosmétique la. Ah, cosmétique la. Waaw, na ko tuddee Ndey cosmétique, na bàyyi waxu Sweet bi. Waaw, bu dee cosmétique la, na ko tuddee Ndey Xadi cosmétique, ñu jàpp si ñun ñëpp ñu jënd foofu diw. Waaw, déggal kii ne lii jarul live. Yow yaa moom sama live ba lii du jar live. Lu tax jarul live? Dama gis journaliste yi ñu wax ko si revue de presse yi, ñu ne Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté ubbi na Sweet Beauté Ngor. Ñoo ko wax de. Waa, ubbi nañ Sweet Beauté Ngor. Ma yaakaar ni lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy bax. Mënuñu toog Sweet andi woon fitna ci biir Sénégal. Yaa laal, laaluma, Dama maase, du maase rek nga yem. Coow li ne kur ba léegi xamuñu fu dëgg féete. Waa léegi loolu fàtte guñ ko, ñu bëgg andiwaat Sweet bu bees. Ñu toogaat quelques moments, ñu jékki-jékki andi benn Momadou encore, ne Momadou daa demoon Sweet. Loolu rek la ñuy bañ. Man dama toll si rek alerté. Magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Dañoo jëm si 2029, d'ici 4 ans mën nañu jékki-jékki rek andi benn Momadou ak costume am, boole ko benn Faatu, ne Faatu Momadou dañoo dàmpanteeg dañoo problème la. Ah, Yàlla baax na. Am na ñu ne naa leen jël, xaaral ma jël leen. Ah waa foor nañ, saf nañ fi sàpp. Maa ngi leen di déglu. Waaw. kay Dooli ziar si loo ne.
Kali maa ngi ziar. Naka suba gi?
Waaw, nañ ko ndànk-ndànk rek. Yow l'incassable Ousmane Sonko, tëjal sa micro. Ndànk rek, tëjal rek. Waaw.
Man damaa yaakaar ni kenn ku nekk am na droit ubbi place tuddee ko nu mu la neexee wala.
Ah waaw.
Bu ko neexee, waaw, bu ko neexee mu ne cosmétique la tudd léegi, loolu lu si nit bu ko neexee mu ne Sweet Beauté la tudd, loolu lu si nit man. Te sànq dama laa déglu nga ne jullit. Sànq non, déglu ma sànq.
Waa xaaral ñu waxtaan. Waaw, xaaral rek ñu waxtaan nag.
Sànq dama Allez-y, waaw.
Damaa dégg tey revue de presse ñu ne Ndeye Khady Ndiaye ubbi na beneen Sweet Beauté ca Ngor. Bu dee dafa ubbi lii nga xamante ni mooy magasin di jaay ay parfum ak ay diw, loolu du Sweet Beauté, parce que ca Sweet Beauté bu njëkk ba amuloon jaay parfum ak diw. Li fa amoon mooy ay massage, salon de massage. Kon bu journaliste yi bindee loolu, man lu ñu bind rek laa suqandiku.
Ma ne Ah, kon yow da nga da ngaa dégg
Ndeye Khady Ndiaye moo war a def live démentir, wax nit ñi rek ubbiwul salon de massage.
Waaw, léegi yow da nga maanaam da ngaa dégg rek après ne teel taal ne war a ubbi, war a ubbi loolu foog.
Mais revue de presse bu ko journaux sénégalais bindee, du ñu jàngat su revue de presse lu mu wax ñu débat.
Sànq dégg naa nga ne jullit du ubbi Sweet Beauté. Est-ce que jullit dina am ñaari jabar pare dem di laal caga?
Waaw, comme sa papa nu mu laalee sa yaay rek, te bés bu ne mu ngi Non, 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 man saagawu ma la di.
Déet, man waxu ba léegi saaga.
Non, dañuy waxtaan. Man papa jàmbur laa di. Ah non, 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 dañ non ci respect wuy ma.
Déet, da nga ne jullit Da nga ne yow da nga ne
Non, man looy mer?
Non, meruma ba léegi.
Non, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
dama laa posé question rek.
Xaaral, xaaral. Xam nga yàgg nga ñëw sama live, man meruma. Da nga ne est-ce que jullit dina am ñaari jabar laali caga? Ma ne la est-ce que sa papa nu mu amee ñaari jabar, est-ce que xam nga ni mu ngi laal ay caga? Man papa jàmbur laa, nga traité de papa jàmbur loolu. Buñ la traité de sa papa loolu rek, bul mer, débat la rek.
Est-ce que Man, est-ce que jullit dina taxaw, dina am ñaari jabar, taxaw publiquement ne am naa ñaari jabar pare dem naa laal caga? Léegi nga ne di jullit
Waaw, jullit boobu dafa am fit. Xam nga yow sa papa jullit la, mu ngi katt si caga ji te du ko wax. C'est ça, ya amul problème. Comme yéen da ngeen di mer, man jullit laa, bu ma kattee caga mosoo ma gis ma katt caga. Mais comme li ma wax da lay déranger, yaa ngi def photo Sonko, nga yaakaar ne mën nga déstabiliser Kaliphone. Man xam naa ni sa baay mu ngi juutal si caga ji saa su ne. Kon xam nga yaa yóbbee lii sa bopp, gënoo ma réew. Boo fi duggoon ci respect ñu waxtaan rek, di nga fi wàcc te doo fekk ku jël baaraam bi rek dugal ko sa tuunu yaay bi. Mais bu dee da nga ñëw pour wane réewande, Kaliphone moo la gën a xamante nag saa waay. Xam nga su bara noir yàgg naa la jël sama live, da ngay yaru rek. Sëñ bi ñëwal, incassable ñëwal fii, dañuy waxtaan rek.
Waaw, waa Kali, ça va? Noo def?
Alhamdulilah.
Ziar naa la bu baax, di nuyu ñu nekk ci suuf.
Bu wér waay.
Di nuyu patriote yëpp, di leen jaajëfal. Di nuyu aussi sunu président Diomaye Diakhar Faye ak sunu premier ministre Ousmane Sonko. Di leen remercier aussi ci liggéey bi ñuy def fan yi ci réew mi, ñun ñëpp teg na sunu bët.
Liggéey bu mel nan lañ def ci réew mi nga teg sa bët, comme ban exemple?
Waaw, lu bëri, lu bëri, Kali.
Benn rek.
Maanaam Ah.
Benn s'il te plaît. Benn rek, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, wuy ma. Dañuy waxtaan. Da nga ne ñu ngi nuyu Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu ngi nuyu su baax suñu njiit yooyu. Nga ne yaa ngi rafetlu liggéey bu am solo bu ñuy def. Ma ñaan la rek, nee ma benn liggéey bii rek la ñu defagum, nga jàpp si rek, wax ma ko benn rek ngir Yàlla.
Waa, benn liggéey bu ñuy def mooy maanaam li nga xamante ne mooy rupture bi ci wàllum justice bi. Waaw, loolu teg na sunu bët, parce que ba fi Macky Sall toogee, gis nañu ku wax ñu ràpp tëj. Koo xamante ne sax jug nga pour joxe sa kàddu, te dañoo nekk ci pays démocratique, dañ lay jàpp te anam goo xamante ne tegul fenn. Donc dafa jox gëdd li nga xamante ne mooy justice, bàyyi leen ñu def seen liggéey sans pour autant ñu teg leen pression. Donc loolu ñu ngi koy remercier.
Loolu rek mooy liggéey bi, loolu mooy liggéey.
Waa, loolu liggéey bu am solo la, Kali.
Jërëjëf waay.
Liggéey bu am solo la, parce que day wane ne réew mi dañoo nekk ci pays démocratique. Amoo nit ki am na sañ-sañ jug wax xalaatam ci respect. Donc loolu président may na ko ci askan bi. Boo xoolee ci réseaux sociaux yi, ñi nga xamante ne ñu ngi saaga président Ousmane Sonko boobu ba léegi, nit ñaa ngi kaas naan lu tax jàpp guñ leen, lu tax jàpp ñu leen, parce que président da leen di bàyyi ñu wax seen xalaat. Mais bu dee woon nañ cee boole respect rek, yaakaar naa dina gën a neex. Mais nag loolu wane na am na ci wàllum justice bi.
Léegi par exemple, Waxtaan, man neex nga ma trop. Man ku mel ni yow dama koy bëgg sama panel.
Nga ne da nga gis ñu ngi saaga Ousmane Sonko. Mun nga ma jox benn nit bu saagaaguma Ousmane Sonko Sénégal?
Waaw.
Nee ma, tuddal ma tur.
Mais bëri na fi ñi nga xamante ne surtout man du may bëgg di ma du ma bëgg di tudd tur, mais ki nga xamante ne mooy Abdou Nguer.
Benn rek. Même bu benn, tuddal ma benn.
Yéen ñëpp gis ngeen ko ne c'est une personne boo xamante ne il est indésirable. Parce que booy wax ak sa njiit, bu dul dara, nit ki boo ko bañee aussi da nga koy nangu li ko Yàlla dogal. Parce que président Ousmane Sonko, certes c'est le président du parti PASTEF, mais aussi c'est le président, c'est le premier ministre du Sénégal, maanaam institution la te koo xamante ne aussi moo la jiite, da nga koy jox respect. Ñun ba fi Macky Sall toogee woon, amuñu woon sañ-sañ jël kàddu gu ñagas teg ko ci deru Macky Sall. Donc loolu pour man nañu xoolaat suñu toogaay, parce que réew mi suñu réew la ñun ñëpp. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc Macky Sall jóge na fi, président Ousmane Sonko ak président Diomaye Diakhar Faye toog nañ fi. Donc nañ leen ñaanal Yàlla, bu ko defee bu ñu amee rek réew mi day naat.
Waaw, léegi dama laa déglu, mun nga ma déglu tuuti? Man soxla naa la, yow ku baax nga, wax dëgg fa Yàlla, ku am yar nga. Mais dama dégg nga ne Abdou Nguer mu ngi wax ay kàddu yu tegginiwul, mais Abdou Nguer dafa joxe avis bu mu d'accord ak Ousmane Sonko, mais saagawu ko. Bu dee nit ki bu àndut ak Ousmane Sonko avis wala ay ministre Ousmane Sonko avis, loolu mooy saaga. Loolu ban dëkk lañ nekk? Yéen seen bopp xam ngeen Abdou Nguer buñ ko gisoon mu yëkkati kàddu tudd yaay Ousmane Sonko wala papam, du fanaan këram. Mais Ousmane Sonko joxe chiffre 10, mu ñëw ne ko chiffre bu du 10, 8 la. Loolu débat la, loolu politique politique ñoo ànd. Boo toogee tamit naan dañu war a jox Ousmane Sonko respect, te bu ñu tapé woon léegi ci YouTube bi, ñu gis Ousmane Sonko toog na ni Maham Diallo da ngay fen, te Maham Diallo c'est un magistrat. Procureur da ngay fen, fii la ñu fekk Macky Sall bandi nga yoog say nit dañ la war a daggati, ainsi de suite. Bëggatuñ sax ñëw, mais loolu tey, est-ce que kàddu yooyu mooy kàddu respect?
Mais Kali, dama bëgg ñu dellusiwaat tuuti rek.
Waaw, dañuy waxtaan rek.
Xam ne ko président Ousmane Sonko, xam nga opposition day loo xamante ne ñu dañ ko sàggane, mais lu am solo la ci réew, parce que c'est non parce que pays démocratique, pour mu mën a neex, faw mu am des opposants. Mais pas ngay opposé wu pour seulement opposé wu parce que da nga bañ doomu aadama bi. Man lu tax ma dugg ci politique ci kaw président Ousmane Sonko ak li nga xamante moom lañ ko tegoon ci ndoddam, te muy lu métti lool ci doomu aadama. Léegi boo nee ki nga xamante ne mooy Abdou Nguer dafa wax xalaatam ne saagawul kenn, est-ce que xam nga ne am na wax yoo xamante ne saaga sax a ko gën?
Ah.
Maanaam di teg nit ki, di teg nit ki loo xamante ne yow xam nga ne lii ngay wax du respect.
Comme lan?
Parce que tey Kali, man bu ma la fekkoon nga toog, ma ne la Kali, junju la benn wax joo xamante ne dee sax a ko gën. Nañ waxante dëgg. Parce que Abdou Nguer, ñëpp gis nañu ne indiscipline bi nga xamante ne moom la wane ci réseaux sociaux yi totalement. Te keroog ba ma gisee ñu koy nommé li nga xamante moom meilleur chroniqueur, journaliste yi la insulté, parce que Abdou Nguer amul métier, Abdou Nguer jàngul. Xeebuñu nag métier parce que tailleur la, sous métier amul. Mais nit ku nekk, man damay faral di sensibiliser saa su nekk ñi nekk ci plateau yi am seeni diplôme, bu leen xeeb seen liggéey. Boo leen di invité ay nit, da leen invité ki nga xamante ne moom liggéeyam ak métier méngoo na ak la ngeen di def. Ndax man bu dee ci wàllum politique laay wax, bu fekkee ci wàllum juriste laay wax, damay invité ñi nga xamante ay expert lañ ci côté boobu. Mais du ma jël n'importe qui teg ko ci plateau mu wax ay bal.
Ok.
Loolu jëmalu réew kanam.
Léegi nañ ko séddoo, xaaral tuuti, nañ ko séddoo, temps bëriwul. May naa la foofu fi nga daanalee, nga ne bu ñuy woo ci plateau, bu dee juriste nañu woo nit ñi jàng juriste. Pourtant ba ñuy naan dañuy defaraat justice bi Sénégal, dañoo gis Baara Ndiaye takk badge ñëw taxaw. Est-ce que Baara Ndiaye dafa jàng justice, dafa xam lu ci justice? Ba ñu naan dañuy def réforme de la justice Sénégal, Baara Ndiaye garabu garabu badge lañ ko jox. Clédor Sène badge lañ ko jox. Est-ce que Clédor Sène mérite di dem foo xam ne dañuy naan dañuy def réforme pour xoolaat sunu justice su réew, te Clédor Sène ñu tuumaalaan ko dafa rey un magistrat? Est-ce que kooku waroon na teg foofu tànkam ba ñu koy jox badge? Baara Ndiaye lan la jàng ba ñuy wax réforme de la justice muy ñëw di toog? Tey ñoom saa njoogu bu ñuy wax justice, ñoom ñooy génn di joxe seeni wax, ñoom son yibu ay comédien, te pourtant loolu yéen du ngeen wax. Léegi bu ñoom Abdou ngeen waxee loolu di leen di déranger. Léegi ban Sénégal lu nekk nañu wax dëgg nag.
Mais xam nga Kali, dama ko wax ci njëlbeen, nee naa nit ki mën nga ñëw wax par respect. Xam nga ki nga xamante ne mooy sunu kilifa boobu di Baara Ndiaye, moom bu taxawee ba wax di nga xam ne xam-xam génn na, mais du indexé kenn, du humilier kenn, du wax loo xamante ne sax lii boo ko déggee di nga ne kii ñàkk na teggin.
Ñun, on le permet à quiconque, mais pas ngay toog yow Kadi, tu sais bien ce que je veux dire. Maanaam tey ji ki nga xamante ne mooy xale bu góor boobu noonu, du may bëgg sa di tudd turam. Moom bu toogee wax, xam nga ne moom li muy wax ni kat.